Dal leen jàmm. Sénégal xam na kan lay jonganteel ci Coupe du monde bi. Sama naataango ngi dellu si bu baax a baax nag ci lu xew démb ci États-Unis ci tirage au sort. Sénégal dina jouer d'entrée contre France. Sama naataango bi di journal Enquête ne ah, lii nag luy rappeler ay souvenir la, ndaxte Sénégal dafa joué woon ci 2002 contre France, duma ko 1 but à 0. Sama naataango ne ah, du France kese le Sénégal di jouer, dina jouer contre Norvège, ñoom Haaland. Sama naataango ne ah, mondial boobu nag ne métti de, ndaxte Sénégal ci groupe de la mort la nekk. Loolu la Source A wax. Sama naataango ne ah, premier match contre les Bleus ci 2026 bi, lu muy rappelé mooy match bi ñu joué woon contre France ci 2002. Ren nag Soleil nee na contre ñoom Mbappé la ñu joué ak ñoom Haaland. Sama naataango bi di journal L'Info ne ah, Lions yi nag dinañ joué contre Mbappé, ndaxte ku nekk xam na ay adversaires yu coriace lañ. Sénégal France ay souvenir la, souvenir yu garaawa garaawa. Sama naataango Le Quotidien yokk ni ah, il faut sama gars yi góorgóorlu, ndaxte groupe boo xamante ni daanaka yoxi yoxi amu fa. L'Observateur profito ci nag waxtaan ak René Girard, moom nag moo nekkoon sélectionneur adjoint bu France ci équipe 2002 bu demoon Coupe du monde joué contre Sénégal. Décryptage boobu nag sama naataango def na ko itam ak Ferdinand Coly, nekkoon Gaynde Njaay, joué contre France ci 2002. Sama naataango joxaat parole kon kii di Pape Thiaw, mooy entraîneur Sénégal, ne nag ah, ku bëgg lu rëy da ngay def lu rëy. Boo demee Coupe du monde amatul sélection, boo bëggee avancer da ngay gagner grand yi. Sama naataango yokk ni Pape Thiaw, Deschamps daanaka ñoom ñooy ubbi derby bu metti lay doon. Au-delà de la France, Sénégal kon dina jouer contre ñoom Haaland, te loolu du yomb. Sama naataango Laas yokk ni Lions yi ah, tirage au sort bi dugal na leen ci groupe I, waaye nag yëf yi neexul. Waaye nag ku nekk xam na Coupe du monde moom, Coupe du monde moom amul calcul, ndaxte ay meilleurs ñoo fay ne. Looloo tax Pape Thiaw ne ñu bëggee avancer nañ continuer noonu. Kii di Lamine Mboup nekk coach luy di technicien ci journal Le Soleil nañu waxante dëgg, man su may analyser Sénégal France 50-50 lay doon, ku nekk mën na gagner. Kii di Aliou Tine nag wax na ci Farba Ngom, waxati kay, ndaxte Farba Ngom xam ngeen ni yaram bi dafa sutanti, looloo tax sa ñu yóbboon ko ci show bu Wakam. Sama naataangoo ne ah, yóbbu nañ ko foofu faj ko, waaye delloosi nañ ko fële ci pavillon spécial. Sama naataangoo ne ah, Aliou Tine nee na nguur gi na def attention, ndax kii di Farba Ngom yaram bi neexul, nañ ci def attention. Moo tax dañ ko war a libérer, ndaxte place am nekkatul ci prison. Ku nekk ci prison kay mooy Bougazelli, bokk ci APR, moom nag yóbbu nañ ko prison. Man naataango bi di journal sa ñu laaj ko lan moo waral li nu mel, mu ne ah, ana escroquerie, dafa jaay terrain 2 millions de francs CFA, mu escroqué ñeneen itam. Man naataango ne kon dellusi na moom prison Bougazelli, gannaaw bi mu amee problème ak yoon. Yéenaay fàttaliku ci temps Macky Sall, faux billets yi, Bougazelli ñu jàppoon ko balaa ñu koy libéré. Le journal Le Quotidien dellu si itam ci liberté provisoire yi ñuy accordé opposants yu bëri ak ay activistes. Sama naataango Le Quotidien ne ah, boo xoolee bu baax fu mu toll ni justice mooy def mooy daanaka liberté sous surveillance, ndaxte dañ lay ba ba pare waaye takkal la lam bracelet di la xappal fooy jaar te ban heure ngay fatu. Loolu nag dafa mel ni daanaka régime bi lu muy def mooy bëgg empêcher nit ñi ñu mën a wax lu ñu xalaat, ndaxte boo xoolee bu baax lu bëri lu ñu bëgg mooy contrôler la parole publique, bëgguñu ñi leen di critiquer, rawatina activistes yi wala chroniqueurs yi nekk ci plateau yi. Moo tax ñu leen appal diggante 21 heures ba 6 heures du matin duñu mën a génn seen kër. Loolu lañ appal kon kii di Badara Gadiaga, naka noonu itam kii di Ameth Ndoye. Sama naataango bii di journal Libération wax na nag ci Pape Sané, nekk chroniqueur ci Walfadjri. Moom nag depuis démb mi ngi ci section de recherche en position de garde à vue. Sama naataango ne ah, parquet bi mu autosaisiru gannaaw bi mu waxee waxam ci wàllu arrestation Sana Magnan. Sama naataango bi di journal Enquête ne ah, di Pape Sané ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles. Sama naataango bi di journal L'Observateur wax nag ci pouvoir yoo xamante ni dafa mel ni dañ koy yokkal kii di premier ministre, réorganisation primature bi. Sama naataango jox na parole Abdou Fouta Diakhoumpa, nekk koo xamante ni am na xam-xam ci wàllu administration. Nee na nag ah, boo xoolee bu baax loolu day changer carrément architecture bi ci ministère yi, day indi pëccoxoo. Naka noonu Itam du fa jur jàmm, du indi dara loo xamante ni luy tax ñuy wax la. Daanaka pëccoxoo lay indi ay chevauchement, naka noonu itam yeexal liggéey bi. Ñu jeexal ak journal Libération mi xëy wax ci njombe bi am gannaaw bi l'hôpital Albert Royer, hôpital pour bébé, defee benn autopsie ci bébé boo xamante ni daanaka une semaine la amoon. Moom nag bébé boobu bi ñu njorte ni lu ko rey nekk lu naturel, dañoo laaj médecin légiste bi mu defal leen autopsie. Autopsie bi lu mu wone mooy bébé bi dañ ko asphyxier. Yaay ji njort ni moo def li nu mel, daf ko dugal ci baignoire, sotti ci ndox, asphyxier ko, naj ko ba mu ñàkk bakkanam. Bébé boobu nag bébé bu góor la. Yaay ji biñ ko laajee lan moo tax mu def li nu mel, nee na daanaka mënuloon yor xale bi ndaxte dafa pauvre. Mi ngi ci loxo police. Jërëjëf.
Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq nekk ci biir.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.